Loolu moo tax, waaye dañoo waroon a ñëw fii am fi ay fan defal leen formation. Loolu Modou Fane pare woon na ko ba noppi te bàyyiwuñu ko. Incha Allahu rabbi, dañuy ñëw fii defal leen yeneen i formation yoo xam ne nii dina leen jëriñ ëllëg. Di wax rek ne Modou Fane, li tax nga tànn choix Moustapha Mbaye ne danga koy tegaat si gox bi, juumoo. Ndax li tax juumoo, addina bii ku ne naa dem bàyyi jigéen ñi doo dem, ku ne naa dem bàyyi ndaw ñi doo dem.
Dëgg la.
Ñu ne magit mën naa bàyyi ci réew. Kon le président du conseil départemental, ñoo ñëpp la jël jiital ko ci kanamam. Man de bu ne bugg naa jigéen, man may toog fii tey seede leen ko. Te li muy def si jigéen ñi moo egsi si yéen fii. Yërmande gi mu am si jigéen ñi moo egsi si yéen fii. Ndax jigéen boo ko tàggalee dëbb dëbb ba heure bii ngeen di dëbb, moom mu ñëw am yërmande boobu ñëw tàggale leen ak dëbb. Xam ngeen ne kooku bu leen diggee leneen du leen yeboo ngeen taxaw xaar ko te dina leen. Di wax ne tool yi naa ko yooyu ngeen di wax, loolu mooy développé réew. Waxuma laa gox, waxuma laa dëkk. Te ñun Saalum gii ñu dëkk, tool yi naa ko yooyu gis nañ ci njëriñ gi bu baax a baax a baax. Xanaa président, li ñu lay ñaan mooy mbéy moomu bu ñu ko béyatee, nan la ñuy def ba valoriser ko ba jigéen ñi mën cee jëriñu.
Tàcc leen ko waay.
Loolu man ñaan naa la ko, teg ko ci sa loxo, bugg nga xalaat si bu baax a baax a baax a baax. Bu fekkee ay unité de transformation la yoo xam ne dinañ ko jël def ko fii si département bi, ba jigéen ñi bu ñu béyatee seen mbéy moomu am valeur, ñu di si jëriñu. Loolu wax dëgg Yàlla, gannaaw boo leen defalee liñ la ñaan mooy clôturer seen naako yi wala nga ñag seen naako yi ba nga xam ne béy du ko bët, xar du ko bët, boo si paree nga teg si nag loola neex a jaay bu ëllëgee su neexee Yàlla, képp kuy jigéen wala sax góor bu génnoon uti di nga ñëw defar
Ah, tàcc leen loolu waay, tàcc leen loolu waay.